Waaye joxee téléphone bi ne ma wuyul avocat bi, ma jël avocat bi di wax ak moom, mu nekk la même personne, même avocat boobu. Ma ne ah, kon nag yoon bi dina leer. Ba ma demee ci moom, waxtaan ak moom, mu ne ma temps nga may fay. Ma ne ko dinaa la ko jox, loolu nga wax noonu dinaa la ko jox, mais lu muy def mooy nii ak nii ñoo ay dalu. L'essentiel daal, pour ne pas trop relater les faits, pour ne pas trop relater les faits, Abdourahmane fa mu téye fa la téye. Nee na bi ñu ko joxee 100 millions de francs, mu joxe kayitu kër. Ma ne ko nag xale yi fi ñu amoon 100 millions de francs, yàkkamti nga de, parce que xale yi nga xam ne même pas 6 mois ñu def à l'étranger di wuti, bu ñu fi indee 100 millions de francs, kon nag jubbuñu. Dañ koy wax, qu'on se dise la vérité. Léegi nag li nga xam ne moo nekk nag, procédure am na, ñu ngi koy topp. Xale yi, beneen avocat ñëw na encore suma ginnaaw, ñi di ma ko nëbb, ñu waxtaan ak moom ba ci 2 millions 500. Awa Ndiaye ngi nii, ma nekk seen kilifa, ñu fay ma ciy daw matin, midi, soir, ba ñuy jël avocat bi. Avocat bi à l'avance, ba may avant may jël avocat bi la avocat bi ñëw, ñu waxtaan ak moom, mu ne ma 2 millions 500. Ma ne ko 2 millions 500, ma fay la 2 millions 500. Ma ne mu harcelé ma, ma ne ko xaaral tuuti, man dama am famille, ba waxtaan ak samay famille ba ñu leer ñu diggante ba xam ne amatuñu issue. Bu ñu amatul issue, ñu seet benn ak ñu jël avocat. Ba ñu koy jël deuxième fois bi, c'était blâmable aussi. Awa Ndiaye ngi ni taxaw, mu ne ma papa, ñu waxtaan bi yàgg di kaf di kii bi yàgg, mu ne ma papa, dañu def nañ dara sa ginnaaw. Ma ne ko lu demee nan? Mu ne ma jël nañu avocat. Ma ne ko man amul benn problème, man ba may wax loolu man xam naa ko bu yàgg, parce que bëgguma am lu leen naqari, parce que tey jii lu ma fa ma toll ak lu ma xam ak lu ma mënul ak lu ma mun sama métier, Ousseynou Ndiaye laa koy xool sama diggante ak sama borom. Tey mu defal ma comme rakk ji ma xam ne benn man rek maa doon xaritam. Nogoy bee it, képp ku nga xam ne ci biir famille bi yaa ngi ñëw ci sëy ci biir famille bi, Nogoy bee rek lañu amoon comme quoi moom rek la, waaye erreur def na ko. Abdourahmane la joxoon léppam, kon lépp lu ko ci dal moom la, lépp lu ko ci dal moom la. Oh, li may koy wax la, mais parce que li may waxee nii yéen noonu laa koy waxtaan ak famille bi. Dama koy ci jëw ci mbaaxam, waaye nag dinaa koy jëw ci ay erreur am. Qu'on se dise la vérité. Xale yi nag dañ ma baal, peut-être mënuñu sax di relater ay fekk ku jot ku ci nekk sa yaay rek nga fonk, mais man maay man mi Sidi Ndiaye, man maay seen baay. Yàlla mi ma tiim su ma diggante ak sama borom laay wax. Nelawatuma guddi, nelawatuma bëccëg, te xale yi li may wax su ma diggante ak sama borom, te Ousseynou Ndiaye dama koy fekki. Tey jii su ma croisé woon bara rek daal ne carrément ne seen yaay di nee na Abdou ah mooy taawam, mooy loxo ndeyjooram, waaye man dama je m'en débarrasse yoon, ce n'est plus mon problème. Peut-être sax am na ñu xam ne sax ci famille bi dinañ naan carrément ne mais yow loo ci sonnee, waaye du ñu xam ki ma ànd, ki may cause ba may défendre lan la, cause bi may défendre. Ma ne la Ousseynou Ndiaye bu muy inscrire ci HLM, man maa téye xaalis bi, newu fi, maa dem xaalis bi, ku ñu wax Mbuub moo fa nekkoon ci bureau bi, dégg nga, ak ki nga xam ne mooy ki sant Fall, Alaaji Fall moo fa nekk comme directeur. Alaaji Fall laa xam bien, Mbay Fall moo ko jur, nekkoon chef de quartier Nimzatt 1. Boobu temps jamonoy politique la ñu jël ko def ko comme directeur. Ba ma ñëwee waxtaan ak moom, mu jox ma ko ci 150 000. Kon man xam naa lu mu demee. Mais nag nit ki ci wàllu boobu, su fekkee ne da nga ne jullit nga rek, yow jullit rek la ci kaddu, soo day wax ak nit ñi da ngay teg sa kaamil, nga teg sa loxo, wax sa digganteeg sa borom. Billahi wallahi taala, su ma digganteeg sa borom laay wax de, kaamil ñëw fi de, waaye Yàlla ma tiim, su ma digganteeg sa borom laa wax, lépp lu nga xam ne dama ko fa jax muy wax ji nga xam ne par exemple teguwul ci yoon, Yàlla na ma ko suma borom bon. Waaye Abdourahmane aussi, qu'on se dise la vérité, su fekkee ne jullit la axan buy waxati na teg kaamilam teg ci loxoom, billahi wallahi taala, Yàlla dinañ ko woon ci saa si lu dul une semaine, Yàlla dinañ ko woon. Njaaye dem naa ci yaayam, Njaaye dem naa ci yaayam, ba ma ci paree ma gis Njaaye, ma daal di ko waaw, ma daal di ñëw ne Nogoy bay, mu ne ma, ma ne ko Nogoy dama la bëggoon laaj, mu ne ma, ma ne ko yow yaa jur Njaaye? Man maa ko ngénte, man maa ko ngénte. Ma ne ko ndax dama la bëggoon laaj ndax yaa jur Njaaye? Mu daal di ree, daal di ne yow daal Sidi Ndiaye yaa ma jaaxal. Ma ne ko dee dama la bëggoon laaj rek, parce que Njaaye buy wax danaan waxal ak seen yaay. Booy wax na nga ne papa, booy waxtaan ak seen yaay, boo demee nga ne leen seen nañu wax seen yaay, xale yi bu ñu buggee seen kayitu kër, xale yi bu ñu buggee seen kayitu kër, moom bokkatul.
Jigéen ñi nga xam ne sax dañ ko woo ci kër, muy sëy ci kër sax, war na jomb yenn kàddu yi. Asama nag doom ji njur moom Abdourahmane mu ngi naan sama yaay, sama yaay de génnewuma ko. Abdourahmane mu ne sama yaay génnewu génne ne Njaaye génnewul yaayam, na défendre jabaram, na défendre jabaram. Waaye Njaaye ci mooy moteur bi. Suñu fomenté ku Abdourahmane bu demee ba am courage bi ci jigéen ju am fulla te xam boppam. Abdourahmane bu jëkkatee tànk bi war koo teg, Njaaye moo ko ci, Njaaye moo ubbi bunt bi. Njaaye moo ubbi bunt bi pour moom muy défendre cause Njaaya. Moom jurul Njaaya, dafa sëy ak Njaaya. Amul kersa, amul teggin, parce que dégg naa ko mu naan ba may doxaan Njaaya, ba may ñëw di doxaan Njaaya, ma xamul ne carrément de ñun on est digne. Ñun on est tellement digne que am nañu respect bu ñu xam ne moom la ñuy dox. Njaaya dafa jaratul respect. Tey neexul ba neexul. Damay xool saa ñu defee transaction di dox dox bi, may xool Awa Ndiaye muy ba tey mu ngi sentir grande sœur am, mu ngi am benn amour bu muy def ci grande sœur am. Di ko xool ba yàgg ma ne ko waaw, ma ne ah dëgg-dëgg neex Yàlla de, mais nag sama mbébét la, famille bi lu tas de, famille bi lu tas de, mais quel que soit alpha, man dama la yokk yi, dama la yokk gërëm Awa Ndiaye, parce que man mi nga xam ne maa daan dem matin, midi, soir. Su may dem virage, damay jël taxi bi ma jël 3500 laa koy fay di dem ak moom. Femme bi wax na la ko ba ma ñëwee amatul audience ci benn cabinet bi, amatul audience. Su ma agsee ñu ne ma ndax da nga am rendez-vous, ma leen amuma fenn rendez-vous bu may xaar ci kenn, parce que je suis déjà engagé. Saa yu ma nammee rek dama jël sama taxi rek ñëw taxaw ak yow, waxtaan ak ñoom, mu defal ma. Avocat bi jël na dossier yi wan ko jëkkëram, jëkkëram ne ko waa ji la jox dossier yi, maay sa borom kër de, mosoo ma woon benn dossier. Mu ne ko waaw, mu ne ko te guddi la ma ko wax, mu ne ma waa ji jëkkër ji na ko dossier bi teg sa tànk bi sa kàtt lay kàttan na nga ko def, na la ko jaral. Te gis nga bu leen am dara loolu ci Yàlla, Yàlla baax na, Yàlla nañ Yàlla dolli jàmm. Ñun li ñuy tiit du loolu, ñun jaaxal lu ñu xam nga lan la. Moom dafa wane ne day wane ne carrément c'est un intellectuel, il n'a qu'à s'exprimer en français pour mieux nous initier, parce que li nekk ba nekk mooy àdduna dafa tëradi daal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Kàddu yi rafet na, am na solo, dégg nañ dëgg tamit, dëgg tamit neexul waaye dëgg rek dëgg. Jërëjëf Ndiaye, kontaan nañ.
Jërëjëf, ngeen baal ñàkk de. Jërëjëf.
Nañ delloo maire bi këram. Nañ delloo maire bi këram. Jaani jaani jaani. Nañ delloo maire. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.